Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ba tey ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Nga xam ne ba tey kon ñu ngi ci suuratul Baqara, ay 254, ñu toll ci suñu dars 73, muy 73. Sunu boroom subhanahu wa taala di wax ne: laa ikraha fi ddin, qad tabayyana rushdu min al-ghayyi, faman yakfur bittaaxut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wusqa la nfisaama laha, wallahu samiun alim. Wax na dëgg. Sunu boroom subhanahu wa taala di wax ne rek: laa ikraha fi diin, laa ikraha, amul rek benn xeetu forcé boo xam ne danañu ko forcé nit fi diine, ci diine. Ngëm Yàlla duñu ko forcé kenn, ndax ngëm mbirum xol la, te xol ma ne su ko forcé ci jàpp mbir ak bàyyi mbir. Nit mën nga koo fitnaal ci wax ba mu wax la nga bëgg mu wax ko, waaye nag du nit lu mu wax rek loolu la xolam fas. Nit mën naa wax ci làmmiñam loo xam ne du bokk ak la nga xam ne loolu la téye ci xolam. Te lislaam nag xol la soxla. Suñu waxee ngëm, li ñu bëgg dañoo bëgg muy loo xam ne sa xol moo ko fas, téye ko, gëm ko. Kon loolu du luñ mën a forcer nit. Lislaam it digliwul ñu forcer ci doomu aadama. Moo tax mu ne laa ikraaha fi diini, amul benn xeetu forcé boo xam ne dañ koy nangu fi diini, ci diini, ndax mbirum xol la. Li am solo rek mooy sunu borom leeral na li nga xam ne mooy dëgg ba mu tàqali ko ak li nga xam ne mooy ak neen. Mooy qad tabayyana rushdu min al ghayy, bir na, leer na nañ li nga xam ne mooy ak njub, tàqali ko li nga xam ne moom mooy ak réer. Dëgg gi leer na, neen gi itam leer na. Léegi nag fa ma yakfuru, ku weddi, bi taaxuuti, ci taaxut, te taaxut mooy lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla. Koo xam ne lu mel noonu teg nga ko fële, wa yuminu billahi, mu gëm Yàlla, kooku mooy ki nga xam ne faqad istamsaka, téye na bu wóor, bil xurwatil wusqa, bil xurwati, ca buum ga, al wusqa gi aji dëgër. Kooku mooy ki nga xam ne moo téye ci buum gu dëgër goo xam ne lan fisaama lahaa, lan fisaama du facc, du firiñciku, lahaa ñel ko. Wallahu Yàlla samiun mooy aji dégg lépp lu ñu wax, alimun tey aji xam lépp loo xam ne rek jëf nañu ko. Mi ngi daanale aay bi di wax ne mo Yàlla mooy ki nga xam ne lépp lu ñu wax rek tàbbi na ci dégg-déggam, lépp lu ñu jëf itam tàbbi na ci xam-xamam. Kon sunu boroom li mu wax rek mooy diini duñu ko forcer kenn. Waaye nag naka noonu itam ki nga xam ne dañ koo forcer moom itam ci weddiloo ko sunu boroom ba mu tudd baati kéefër, moom it taxul muy ab yéefar, ndax loola mu wax sonn na tax mu wax ko, waaye xolam jëpp ko te itam xolam gëmu ko. Kon ki nga forcé ba mu gëm Yàlla ci làmmiñam tudd baati seede yi te xolam fasu ko, jàpp ko, kooku ba tey du ab jullit. Waaye ki gëm Yàlla it nga sonal ko ba làmmiñam tudd baati kéefar taxul muy kéefar. Kon mbiri xol la, li nga xam ne moo toog ci sa xol rek loolu lañ lay jàppe. Ammaar ibn Yaasir biñ ko sonalee di ko fitnaal ci di ko ŋàññiloo Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ko weddiloo sun borom, di ko bëgg di gëm loo la ñu gëm ñoom. Bu sonnee ba sonn, ñu rey yaayam ci kanamam ak baayam, mu sonn ba sonn, dafa mujj wax lañ ko doon waxloo ci làmmiñam.
Ba mu dikkee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jooy ngir baat ya mu tudd te waru ko tudd jëme ci yonent bi, la ko yonent bi wax mooy lañ la wax loo woon ba nga koy wax fan la sa xol nekkoon? Mu ne ko sama xol day mi ngi woon ci ngëm gu mat sëkk. Yonent bi ban ko ne loolu rek moo am solo, ne ko buñ la sonalaatee sax ngir nga ŋàññi ba tey mën ngaa wax liñ la wax loo, du la xañ ngëm. Ñu sonal la tax nga wax li ñu bëgg nga wax ko ñoom, loolu tàqaliwu la ak ngëm. Li nga gëm li feeg mi ngi ci sa xol rek yaa ko moom, te sa borom mi ngi lay xool ci sa xol, di la jàpp itam ci li nga fas ci sa xol. Te nag ya'lamul jahra wa ma yaxfa, sunu boroom xam na li nëbb xam li feeñ. Kon laa ikraa fi diin, jëru ko. Qad tabayyana rushdu min al ghayy, dëgg gi ak neen gi, dëgg gi ak réer gi leer na nañ. Fa man yakfur bi taaxut, képp ku wedd lépp lu dul Yàlla, gëm Yàlla kase. At taaxut nee naa mooy lépp lu ñuy jaamu te du suñ boroom subhaanahu wa taala. Kon ku won ginnaaw lépp jàpp Yàlla rek, kooku mooy ki jàpp ci buum gu dëgër goo xam ne du dagg mukk. Faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Urwatul wusqa buum la goo xam ne lan fisaama laha, du firiñ ci ko, du dagg mukk. Wallahu samihun alim. Urwatul wusqa nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci am prix, waaye boo xoolee maanaa yépp rek benn la. Ndax ku mel ne Mujaahid def ne mooy al iman, mooy gëm suñu boroom subhaanahu wa taala. Iman mooy urwatul wusqa, mooy buum gu dëgër gi nga xam ne ku ci téye doorot tey du dagg mukk. Am ñu wax ne mooy alquran, ku mel ne Anas Ibnu Malik loolu la wax. Ba ci sax islaam am nañu wax ne urwatul wusqa mooy jëmmi islaam ci boppam. Waaye boo xoolee ñetti maanaa yooyu ñu ko jox yépp rek maanaam làmmoo na ko nii. Urwatul wusqa ma des na ko tudde alquran, ndax mooy li ñu sun borom jàppaloo ñuy dox ci ay joxañam. Mënees na ko tudde itam imaan, muy gëm suñ borom subhaanahu wa taala, nga xam ne wàcc nga lépp lu dul Yàlla, te Yàlla yi kase. Ba tey mënees na ko tudde it li nga xam ne mooy lislaam, ndax mooy womatu jëm ci sa borom subhaanahu wa taala. Kon maanaa yooyu ñu ko yan yooyu yëpp rek àttan na ko. Kon noonu ñu ko waxee rek, laa ikraha fi diin, duñu forcer kenn ci ngëm Yàlla. Waaye nag ginnaaw bu nit ki gëmee ba pare, saa bu bëggee jékki-jékki rek ne génnaan na ci lislaam, duñ ko ko yombalal. Su boobaa lislaam day wax ne nañu ko rey. Duñu la forcer mukk ci dugg ci li nga xam ne mooy lislaam, muy gëm suñu boroom subhaanahu wa taala te wéetal ko. Waaye soo ko defee nag wane ne ab jullit nga, ba ñu lay limaale ci suñu bopp, di la xamal suñuy mbir, di la wan suñuy man-man ak suñuy am-am, jaxasoo yow, def la ne suñu bopp. Nga xëy xëy rek ne génn naa, bàyyi naa mbir yi dalatu sama xel, loolu day yomb lool. Moo tax ko mel noonu lislaam day wax ne nañ ko rey, ndax mën naa nekk kuy def tajassus, koo xam ne dafa dikkoon ngir maanaam bëgg lum xam ci biir jullit ñi, tax mu wane ngëm ngir dugg ci sunu biir. Ndax bu duggee ci sunu biir duñ ko nëbbati suñu dara, dañ koy xamal suñu lépp. Su ko defee nag bu duggee ci sunu biir ba xam ci ñun lu baree bari, daal di fexe rek ba rocc ko, daal di génn. Su ko defee nag buñ delloo ci suñu noonu, daal di leen xamal suñuy mbir. Loolu mën naa tax sax ëllëg bu ñu dajeek ñoom ci toolu xare mën nañoo jekku ci ay mbir ngir yu bari yuñ xam ci ñun te fekk suñuy noon ñoo leen ko xamal. Kon duñ la forcer ci dugg, waaye boo duggee ba pare nag boo bëggee génn moom dañu lay rey, waaye duñu la bàyyi nga dem. Bi ngay jàng rek ci njëlbeenu Baqara, yaa ngi fàttaliku bi sunu boroom di wax ñu xaw a mel noonu, ñoo xam ne Suñu ñëwee ci jullit ñi rek daal leen wan ne ñoom ay jullit lañ, gëm nañu Yàlla, te buñ wéetee ci seen moroomi seytaane yooyu di ay yéefar, ne leen ci dëgg-dëgg kat na leen wóor na ñun yéen lañu àndal. Ñoom dañoo dem rek jaxasoo ak ñoom ngir yëjju leen ak saboote leen, waaye ca dëgg-dëgg yéen lañu gëm, li ngeen gëm rek lañu gëm. Te mooy wa isa laqu alladina amanu qaalu amanna, bu ndajeeg ñi gëm Yàlla rek daane nun koy amanna, maanaam gëm nañu Yàlla. Te wa isa xalaw ila shayatinihim, bu demee ci seen moroomi seytaane yooyu di ñu wedd Yàlla ñi, qaalu ñu dellu wax ne inna maakum, ñun daal yéen lañu àndal ca dëgg-dëgg. Innama nahnu mustahzi'un, ñun dañ leen yëjju rek ak reetaan, waaye gëmuñu leen. Sun boroom nag ne allahu yastahzi'u bihim, Yàlla ci boppam moo leen di yëjju. Wa yamudduhum fi tuxyaanihim, te di leen gën a tëbb ak mbewteeg réer ngir ëllëg mu mbugal leen. Ulaayika allazina ishtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum, ba tax na wa ma kaanu muhtadin. Wax na dëgg. Dem na sax ba ci ñi nga xam ne ahlul kitaab lañ, nga xam ne ñoom itam fekkoon nañ ci seeni téere sunu boroom di fa junj yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba am ci ñoom itam ñoo xam ne buñ dikkee ci julli ñi dañuy wax ne daal yéen wax dëgg moom li ngeen woote dëgg la, gëm nañ ko, seen yonent bi gëm nañ ko bu baax, neexul ba neexul waaye mooy ki ñu jàngoon ci suñu téere yi. Te taxul na ngëm nga dëgër ci ñoom, ndax buñ fa jógee dañuy dem ci seen mbokki ahlul kitaab yi, su ko defee ñoom it ñu di leen yedd naan yéen daal dégg nañ ne da ngeen a demoon ci yonente boobu ak ñi ko gëm di leen wax naan suñuy téere da koo junjoon, ana lu tax ngeen di def loolu? Te yéen a ngi nii xam ngeen ne bu ngeen defee loolu, loolu buñ ko dàggal seen teg yéen ëllëg ci kanamu seen borom danañu leen yay, xanaa da ngeen amul xel. Wa iza laqu alladina amanu ba tey xaalu amanna. Gis nga li wax, bu ndajeeg ñi gëm Yàlla rek naa leen ñun daal amanna, gëm nañ nag. Waaw, te teewul wa isa xala baaduhum ila baadin qaalu atuxaddisuunahum bima fataxa allahu alaykum li yuxaajukum bihi inda rabbikum afala taqilun, di leen yedd ci loolu. Kon ndaka jekk rek léeg-léeg daan nga gis ñoo xam ne mën nañoo wax rek ne aman naa, gëm nañ, te fekk tàbbiwul ci seen xol, te bu nekkul ci seen xol Yàlla soxlawu ko. Ba tey itam boo demee ci xujuraat danga fa fekk lu mel noonu. Taxoon na suñ boroom naan qaalatil arabu amanna, lenn ci sàmmi arab yi ñoom it léeg-léeg ñu naan gëm nañ, te fekk ngëm nga du dëgg ci seen xol. Ba tax na qul lam tuuminu, ni leen yéen kay ci dëgg-dëgg rek gëmu leen, walakin qulu aslam na, waaye nag mën ngeen a wax rek ne yéen a ngi wommatu ci diine, waaye ngëm moom nekkul ci seen xol. Walamma yadxulil imaanu fi qulubikum. Kon nit mën naa woote bu baax léeg-léeg loo xam ne du nekk dëgg ci moom. Ngëm nag li dul dëgg ci sa xol Yàlla soxloo ko, moo tax di su ko forcé, ndax xol mënee su ko forcé. Ba tey sunu borom subhaanahu wa taala jàll di wax ne allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min aldulumaati ila annuur wallazina kafaru nag awliyaahum attaaxut, moom it yuxrijuhum min annuuri ila aldulumaat ulaika asxaabu nnaar hum fiha xaalidun. Wax na dëgg. Sunu boroom nee na allahu moom Yàlla ci boppam mooy ki nga xam ne waliyu alladina amanu, moo méngoo mbiri ñi nga xam ne ñoom gëm nañ ko, moo méngoo mbiri ñi nga xam ne gëm nañu suñ boroom. Allahu waliyu alladina amanu, Yàlla moo fare ak ñi nga xam ne nangul nañu ko. Te it yuxrijuhum moo leen di génne min az-zulumaati ci ay lëndëm ila nuuri, yóbbu leen ci ak leer. Ñi gëm Yàlla, Yàlla fare na ak ñoom, te moo leen di génne ci lëndëmu kéefër di leen yóbbu ci leeru imaan.
Jaare ko ci yonent yi nga xam ne ñoom lay yebal ci kaw suuf, ñu dikk di gindi doomu aadama yi. Loolu sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko diggoon sunu maam aadama ba mu ko wàccee ci kaw suuf mag Xawa, ilxaam leen ci ak dencante ak amul njaboot. Ca la waxe woon ak aadama ne ko foofu du ngeen fi sax, dañ leen fi andi yooraat leen ay ndigal ak i tere. Su ngeen sàmmonteeg li ay ndigal jëfe ko, moytu li ay tere, su ngeen dellusee ñu delloo leen biir aljanna. Ne leen ku jëfiwul ndigal bàyyiwul tere nag nekk fi ak moy, suñ ko jëlaatee sawara lañ koy dugal. Boo da caa boole kashfu leen ban janloog sawara, loola rek xam nañ ci ayu bis. Ca la aadama amee tiitaange lool ci njabootam ba ne ko samay sët ëllëg lan moo leen di musal? Suñ boroom ne ko duñu dañ ci di leen yónnee ay ndaw yoo xam ne dañuy dikk ngir gindi leen. Suñu leen toppee te déggal leen nag, bu ñu dellu si fii duñu am dara lu leen naqari. Kon Yàlla moo ko waraloon aadama loolu ngir di fi yabal ñoo xam ne dañuy dikk di gindi doomu aadama yi. Fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabi'a hudaaya fala yadillu wala yaxsha. Loolu moom la Yàlla tàmbale ci yonente yi ba ni yonente yi mate, dëkkalu ko di indi ñoo xam ne dañuy dikk def tajdid, di yeesal la nga xam ne moom la yonente yi indi woon, di ko yeesal ci xeli nit ñi ak seeni xol ba suñu jamono ji ñu toll. Ñoo ñëpp nag ay ndawi suñu borom lañ yoo xam ne ci ñoom la Yàlla jaare di niital doomu aadama yi, di niit seen xel, di niit seen xol, ngir ñu mën a gëm seen borom subhaanahu wa taala, mën a génn ci leeruk, mën a génn ci lëndëmu kéefër dem ci leeruk imaan. Mooy yuxrijuhum min adulumaati ila nuur. Waaye loolu nag da ngay am tawfeexi suñ boroom rek, Yàlla ku ko soob rek mu gindi la, muy génnee la ci lëndëm yóbbu la ci leer. Wallazina kafaroo, ñi nga xam ne nag ñoom dañoo weddi seen boroom, ñooñu awliyaahum, ñi ñu méngool, ñi méngoo seeni mbir mooy at taaxut. Awliyaahum at taaxut mooy ñenn ñu nekk la ñuy jaamu te du Yàlla, loola nangu na leen, loola moom na leen, loola féete na ak ñoom, te loola it lu leen di womat rekk la, di leen xañ leeru ngëm Yàlla, di leen yóbbu ci lëndëmu kéefër. Ndax ñooñee ñuy jaamu te duñu Yàlla, moo xam kami jaamu nit la, wala bant la, wala xeer la, wala gàncax la, wala lu mën a doon, lu waay di jaamu te du Yàlla rek, loola moom na la. Loolee nag du doon dara lu dul luy génnee jaam ba ci leer di ko yóbbu ci lëndëm. Moo tax wallazina kafaroo, ñi weddi Yàlla, awliyaahum taaxut, ñi méngoo seen mbir mooy loolee ñuy jaamu te du Yàlla. Taaxut yooyu nag yuxrijoonahum, dañ leen di génnee minan nuuri, jële leen ci leerug ngëm, ila zulumaati, yóbbu leen ci lëndëmi kéefër. Li tax mu ne yuxrijuhum minan nuur, di leen génnee ci leer, mel ne dañoo njëkkoon a nekk ci leer, mooy biñ nekkee fitra, doomu aadama ci fitra ci la ko Yàlla bind, maanaam lëndëmu kéefër da koy dab. Ñoom nag bi ñu toppee lu dul Yàlla nag la loolee def ci ñoom lëndëmu kéefër, jële leen ci leeru ngëm Yàlla. Ba tax na ulaayika ñooñu ca dëgg-dëgg asxaabu naari ñooy waa sawara. Ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy waa sawara, te hum ñoom xaaliduna way sax lañ fiihaa ci sawara, waliyaasu billahi taala. Kon mooy rek allahu waliyu alladina amanu, Yàlla moo farak ñi ko gëm, yuxrijuhum min azulumaati ila nuur, di leen génnee ci lëndëmi kéefër di leen yóbbu ci leer. Leer gi suñ boroom waxut ay leer, leer gi genn leer rek la, waaye lëndëm nag mën naa nekk ay zulumaat, ndax ay lëndëmi lëndëm moom moo am.
Wallazina kafaru nag awliyaahum at-taaxut, ba tey ñoom it yuxrijunahum min an nuuri ila zulumaat, ñu leen di génnee ñoom ci leer di leen yóbbu ci ay lëndëm. Ulaayika asxaabu naar, mu ne ñooy waa sawara, te itam fiiha xaalidun, mooy ci sawara lañu sax, waliyaasu billahi taala. Egsi nañu fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, insha allahu taala danañ ci dellusiwaat.